Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Abadan tanal muraad. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlaana Xaadimu Rasul, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootuk Xaadimu Rasul, di nuyu tamit mboolem jullit yépp, moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di sant Yàlla sunu Borom bu baax, di ko kañ, di ko màggal ci may gim ñu mayoon kàttan ak sañ-sañ ñu teew fii daaw, mu mayaat ñu ko ren ji. Ñu koy sant bu baax a baax te di ko ñaan mu teewe lañu ko déwén te mu ànd ak man ak tal barakati Xaadimu Rasul. Ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat ci jataay bi ginnaaw bu ñu ndokkeelee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndokkeel jullit yépp ci weeru Ramadan wi, weer wu tedd wi nga xam ne teru na, di weeru ngëneel, di weeru barke, di weer woo xam ne dañ ciy ful jëf yi. Yàlla sunu Borom may ñu kàttan te nangul ñu suñuy jëf te musal ñu ci bépp ndog. Xam ngeen ne nag daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal borom liggéey bi di Cheikhul Xadim Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñoom la jox ndigal ngir dénk leen lépp loo xam ne moo aju ci jumaa ji, ci wàllu saytu entretien bi ak nekk fi ngir di saytu barab bi ngir ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu ak ni ko lislaam santaane, ci lépp loo xam ne moo fi méngoo ak barab bi ak li fi méngoowul ñu dindi ko fi. Bokk na ci, kenn ku nekk xam na diggante sëriñ bi di Sëriñ Tuuba ak weeru koor. Bokk na ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigal loo xam ne yàgg na lool, depuis 2005, ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacké, dañuy dundal weer wi fii ci ñaari anam: ci dundal ko ci dundal ruu yi ci ay waxtaani diine, ak dundal ko ci dundal jëmm yi ci ay bernde, niñ koy faral di waxee ci ñi nga xam ne dañuy dàkk si fii ci sëriñ bi ngir fas fi yéenee doge seen koor, muy lu ñu yaakaar barke, loo xam ne lu wér la, ndax jëf day baaxee na fu nekk, waaye xam nañ ne fii dana fi sekkee, ak ñi nga xam ne lottu nañ ci ngir ñëw di fi doge si, muy mbooloo mu bari, daanaka di mat 4000 nit ci bis bu nekk bu ñu koy xayma. Noonu tamit lañ ciy ànd ak borom xam-xam yoo xam ne dañuy tànn ay tomb yu wuute yoo xam ne danañ ci laabiire bokk jullit yi ngir di fàttali ñi xamoon, waaye di xamal ñi nga xam ne xamuñu woon ci fànn gu nekk. Incha Allah mu war a am nag ci weer wi, weeru Ramadan wépp, ñu fas ko yéenee tàmbali tey. Am nay waxtaan yu jàll yoo xam ne leeraloon nañ waxtaan yi niñ ko tërale ci weer yi. Mooy am nañ 18 mawdu, maanaam 10 jataay yoo xam ne ay thème lay doon, ay thèmes yoo xam ne day wuute, waaye dañ koy dëppale ak xew-xewi jamono, dañ koy dëppale ak jamono ji nga xam ne suñ ko waxtaanee nit ñi danañ ci gis seen bopp ci fànn gu nekk, ci man cee yéwénal seen mbir, mbiri àddina ak seen mbiri diine. Loolu 18 lay doon. Mu am yoo xam ne ay duruus lañ koy wax, muy ay bind yu ñuy jàngalee yoo xam ne dañ koy jàngal, dañ koy fàttali nit ki, jàngal ko ko, muy bindi yoo xam ne bindi fiq lay doon, yoo xam ne njàngaleem lislaam lay doon, waaye lépp rek ñu koy balluloo ci njàngaleem sëriñ bi, ci fi nga xam ne fi la ñu sëriñ bi joxañ.
Loolu it juróom-ñett dañ ko ci def. Yàlla dogal na sax tombu tey bii ci duruus yooyu la bokk. Mu am tamit ñeenti fatawa yoo xam ne ci semaine bu nekk dana am jataayu boo xam ne dañ ciy tontu ay laaj. Muy képp koo xam ne am nga laaju diine, moo xam ñi teew ci jataay bi ak ñi fi teewul te di ko yónnee, xam naa bala ñoo jeexal danañ joxe numéro yi nga xam ne ci la ñuy yónnee laaj yi. Képp koo xam ne yónnee nga ci sa laaj, danañ la tontu fii ak mufti yi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon noonu lay doxee insha Allah ci biir weeru koor gépp insha Allah. Niki noonu tamit ni la ñuy nuyoo bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp te di ko jaare ci MKTV wala CMT TV, di seen boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy saytu, nekk fii ci jumaa ji. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yeneen jumtuwaay yi mel ne Lamp Fall télévision ak mboolem site internet yi nga xam ne dañuy jël seen signal, dañuy jël waxtaan yi ci surtout Muxaddamatul Xidma, mooy ñu lëkkaloon yépp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew tam yaatu lool. Ak rajo yi nga xam ne tamit ñi ngi koy jàllale direct, mën nañ ci cité Jant bi ak Ceeñeer ak Leer gi ak yeneen rajo yi nga xam ne ñi ngi koy jël di ko jàllale direct ak rajo bu mu mën a doon. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant te di fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi incha Allah. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee. Ñaareel bi mooy jublu nag ci waxtaan wi, lan nañuy waxtaane tey ak ki koy def. Sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine mooy def waxtaan wi tey jii di benn fan ci weeru koor ci atum 1444. Ñi ngi waxtaane sawmu Ramadan ahkaamun wa asaar. Dañuy waxtaane lan mooy koor ak atte yi nga xam ne lislaam tëral na ko ci, ak mbóot yi nga xam ne am na ko te tey jariñ ki koy def. Sëriñ bi tënkal nañu ko ci juróomi tomb incha Allah. Dana jiital lan mooy soloy koor, waxtaanal ñu ci. Ñaareelu tomb bi, warugar yi nga xam ne war na ci ki nga xam ne mooy woor incha Allah. Ñetteel bi mooy atte yi nga xam ne mooy attey koor ci boppam, yi nga xam ne mënu cee ñàkk ci ku koy def. Ñeenteel bi mooy mbóot yi nga xam ne koor am na ko, wala njariñ yi nga xam ne dana ko jariñ jullit bi ci njariñul saayir ak baatin. Waaw, kon su ko defee incha Allah sëriñ Mamor mooy def waxtaan wi noonu, moom la ñuy jébbal kàddu gi. Su jeexalee nag, xam ngeen ne liggéey bi niñ ko waxee léegi ci tàmbali bi, Cheikh Mamadul Muntaxa daf ko fonk lool ci anam yu bari, ba dafay yabal ay kilifa ngir ñu ñëw ubbi jataay bi. Cheikh Mahamadul Xabbaan mu Cheikh Mahamadul Fadal dana fi teew ànd ak doomam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke, mu ngi ci jataay bi. Su ko defee suñ noppee dinañ yëkkati kàddu yu bàyyikoo ci sëriñ bi, muy kàddu yu dénkaane ak kàddu yu ñaax. Kon dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Mamor mu jublu ci waxtaan wi. Sëriñ Mamor, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokk jëli di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nanu ci tey, di shahr Ramadan al mubarak, weeru barke, weeru ngëneel, weeru xéewal, weeru lépp lu baax. Noo ngi ci ndokkeel ñépp, di ci jiital Sëriñ Tuubaa Seex Mahmadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, di ñaan suñu borom mu bàyyil nu ko fi, mu yàgg fi lool te wér lool. Lim naa la Sëriñ Tuubaa lépp sotti coleet ci loxoom te lépp ñu ànd ko moom. Nuyoo bi ñu koy nuyoo ndokkeel gi siyaar bi yëpp ñu teg ko ci loxol kenn ci njabootam teew fii, teew ci ndigalam, Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa mu nekk ci suñu càmmoñ, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu boppam, di ko ndokkeel ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di nuyu bokk yi ñu teewlu yépp fi ñu mën a nekk. Ni ko Sëñ Blaat waxee, tom bi ñu tànn fas ko yéene waxtaan, tom la bu am solo, muy sawmu ramadaana ahkaamun wa asraar, woor weeru koor ak li mu am làmboo ci ay àtte ak i mbóot. Xam nañ borom bi tabaaraka taala, suñu borom dafa yoonal koor ngir ay njariñ yu bare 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 yu mu làmboo ak i mbóot yu màgg yoo xam ne xalima yi bulaxaa yi yut na ci lu bare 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 bare, waaye xalaati boroom xam-xam yi ak xukamaa yi ñoom dem nañ ba gëlëm ci ngir bari gum bari te mënuñ koo jeexal. Borom subhaanahu wa taala itam dénk wala làmbaaye koor ay xikam ak i mbóot ak i njariñ àddina yu àllaxira yoo xam ne su fekkoon bakkanu kii woor xam na lam la ca nekk, mooy mën na koo gis, xelam dañ na ko, la ca nekk ci yool bu màgg ak pay gu rëy dana ko jural mbégte mu rëy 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 rëy, te dana mébét it weer wi yëpp, dana mébét at mépp doonoon koor. Suñ xamoon la ca nekk dañ mébét at mépp doon koor, nga lam cay dund ci ruuxam ak rayxaanam. Kon kuy wax ci mawdu bu mel nii rek, tomb bu mel nii, day wax rek ci kemt laayal fa xalaatam àgg ak fa ca xelam toll, waaye lu yaatu loolu mënee su ko jeexal ci benn jotaay, mënee su ko matal lépp itam. Koor nag wasila la, man aw yoon la ba màgg wuy mën a jur ak ragal Yàlla ci di ko koy def. Te ragal Yàlla nag ci la mboolem njariñu àddina yu àllaxira yépp daje. Ndax li suñu Borom wax ci la yoon saa sallam nettali ne suñu Borom nee na: kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila sab'ati mi'ati di'f. Bépp jëf bu ab jullit jëf ci lu baax dañ ko ful ba muy 10, suñu Borom ci coobareem nag mën na koo ful ba muy 700 fulandi mbaa sax moo fukk. Suñu Borom del waxaat ci benn xadis xudsi ne jëfi doomu aadama ju nekk doomu aadama baa ko moom, nit lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor, fa innahu li wa ana ajzi bi, koor moom maa ko moom tamaak fee sama bopp. Waaye bu ñu xoolee ne suñ Borom askane bi teral gim teral koor ci askane ko boppam, te doonte jaamu Yàlla yépp moo ko moom, waaye koor la ci moomale boppam ne maa ko moom. Noonu la teral itam baytullaahil xaraam askane ko boppam, te suuf sépp Yàlla ko moom. Waaye bu ca tànnee koor nag jagleel ko boppam, askane ko boppam, ngeen ñaari maanaa moo ko waral. Ba ci njëkk mooy koor ñaari yëf rekk la, mooy kafun wa tark. Koor ñaar rekk la, mooy fegu ak bàyyi. Moom ci bopp moom koor ci bopp itam di mbóot, mën a jëfi biir la joo xam ne amul jëf ju ñuy jàkkaar lool. Jëf ju nit ki jëf ñu ne kii kat jëfam ji jëfi koor la. Xam nga kii julli da nga gis jëf yu jëf mbóot leen kii day julli. Ko joxe asaka daa am lu muy def nga xam ne kii day natt asaka. Ka xaj màkk am na jëf yu xam ne kii day xaj màkk. Waaye koor nag amul jenn jëf ju ñuy jàkkaar lool joo xam ne jëf ji nga xam ne lii jëfi koor la. Kon mbirum biir la. Kon jëf la jooju kenn du ko gis, Yàlla rek mooy ki ko gis. Koo niwul damaa woor doo xam ne dangaa woor. Kon jëfi baatin la joo xam ne dafa làmboo muñ kese kese kese. Ba ko ñaareel mooy jumtukaayu notukaayu noon bi Yàlla bi la azza wa jalla. Ndax yooni seytaane, Yàlla na ko Yàlla dolli rëbbu, yoo ay yoonam ci nit mooy bànneex yi. Te nag liy dëgëral bànneex yi mooy lekk ak naan. Moo tax Yonent bi saa sallam waxoon ne inna seytaane yajri min ibni aadama majra dam.
Seytaan dafay daw ci biir doomu aadama ni deretam di daw ci moom. Kon koor nag bu fekkee dafa jagoo nag loolu mu jagoo, kon dafay nekk notukaayu seytaane di mëdd aw yoonam, waaye di xatal nag ay jaarwaay yu muy jaar bay mën a jaxase nit ak di ko jax-jaxal. Ci loolu nag la kon la yaayoo jagoo askani ko sunu Boroom askane boppam tabaraka taala. Mu taxaw nag ci kaw dimbale Yàlla, ci not gi muy not notu Yàlla boobu ci lay dimbale Yàlla, waaye dimbale Yàlla boobu ci lay taxaw ci kaw ndimbalal Yàlla lu mu koy dimbale. Moo li sunu Boroom di wax ne in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ca kam xam naa nañ mën a dégg nag dimbale Yàlla, su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen te dana dëgëral seen tànk, dana leen may kàttan, dana leen dëgëral. Kon nag njëlbéen gi mooy farlu jaam bi, ànd ak nag ñaareel ba nag mooy payug Yàlla ci gindi gum koy gindi, defal ko hidaaya ci loolu muy jéem. Mooy nit su fekkee dafa jéem ba fa kàttanam yam, la ca des na Yàllaa ko jàppal tànkam àggale ko ci la munta àgg. Wala ni jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Ñi nga xam dañoo góorgóorlu def lañ man lépp ngir jëm ci nun Yàlla, noo leen jàppal seen tànk, dëgëral leen, dafa leen hidaayatu ba bañ àgg fa leen tax a jóg. Nit ki li fekk ma ngay teg tànkam foofu, Yàlla nekk ndimbalam li koy dimbale di ko dëgëral. Waaye saa bu soppi ko, saa bu ndimbal suñu doon soppi ko rek, na xam ne kon moom moo soppi ko, ndax Yàlla du soppi la nefe aw nit lu may ñoom ñoo soppi seen bopp. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Kon li fekk ngi sax ci njub googu, jëm sa kàttan la nga mën lépp rek, Yàlla sax ji dee dimbale. Mel ni kon nag soppi ko googu nag mooy baril ay bànneex, te bànneex mooy forukaayu seytaan, mooy tooli seytaane, mooy dox, mooy barab ba muy doxantoo, mooy bànneexi doomu aadama. Kon li fekk bànneex yi mi lu mu gën a naat rek, taraddut di gën a mën a am. Li fekk ñi ngi sax di nekk ci taraddut itam, jaam bi màggu Yàlla du mës a wuññi ko ci ab xolam mukk, ku ñu yiir lay doon ci daje Borom subhaanahu wa taala. Ci anam googu na la koor nekki kon buntub jaamu Yàlla, nekk itam pakk bu koy fekk ci lépp lu du noona. Su fekkee ne ngëneelam màgge na noonu màgge nag ba àgg ci dayu bi, kon mënta ñàkk kon ñu leeral na kon ay charte zahiram, mooy charte yi nga xam ne yu feeñ la, muy yu ñu xam ci tudd ay arkaanam ak i sunnanam, mooy ponk yi ak sunna yi ak la ci aju ci ñoom ñaar, ak charte baatinam ak la mu làmboo. Kon loolu mooy waxtaan wi. Bu dee waajaba zahiri yeey warugar yi nga xam ne yu feeñ la, juróom benn la. Ba ci njëkk mooy njëkk fuglu njëlbéenug Ramadan ci séentu weer ba gis ko, gis weer mbaa ñu gisal la ko. Kon benn gis ko ci séentu bu njëkk ci Sha'ban, mbaa ñu matal Sha'ban fanweer su fekkente ne dafa lëndëm ba gisuñu ko. Des su bu ndee gis ko nag mooy xam ko rek, donte keneen da koo gis nga xam ne feeñ na, atteb gis la. Waaye bu dee feeñu weeru koor, mayees na ci tegtaloo ci gisum ñaar ñu maandu, wala kenn ko maandu sax, kenn ko maandu ko ñëpp xam nañ ak maandu sax bu ne gis na ko, des na ci sukkandiku. Waaye bu doon koor yi nag moom faaw ñaar ñu maandu ci la ñuy sukkandiku ngir ixtiyaat ibaada gi. Ba ko ñaareel mooy yéene. Yéene nag barabam mooy xol, dañ ci desuwaat bu ñëwee ci àtte yi. Ñetteel mooy jàpp ci lépp lu mën a àgg ci biirum nit ki, ànd ak fàttali ko koor waxtu yi nga koy def te tey ko. Ba ko ñeenteel mooy jàpp ci sëy, mën a téye sa bopp ci sëy. Ba ko juróomeel mooy téye sa bopp ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu, tam génn nga xam ne ak jublu la ànd ak bànneex ba baaxoo àndal. Ba ko juróom benneel mooy jàpp ci génne am wàccu moo xam ne yaa ko sabablu. Yooyu tënk la, waaye dañ ci desuwaat ci ahkaam yi ci gën koo leeral.
Bu dee sunna yi dañ ci ñëw ci kanam, waaye ahkaam yi ay attey koor la ci jiitu mooy lan mooy koor. Koor ci tënk mooy bàyyi ñaari bànneex, mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy, li dal yi fenku fajar ba ci soog jant te julli ci jaamu Yàlla. Bu doon tënk koor ci tënk bu gàtt mooy loolu, mooy bàyyi bànneex yi biir ak yooyu pëy, li dal ci fenku fajar ba jant so te jublu ca jaamu Yàlla. Soo ko bàyyi woon te jubluwoo ca dara, doo ci jële dara, boo tekki dara. Kon yéene foofu la amee njariñ. Ana kan la war? Mooy ab jullit bu doon mukallaf, wax ne jot na gént te amum xel te jot ci wooteb lislaam, lu may dafa am ngànt. Ñu déggee ci lool ni kon koor warul xale, xale bi jotagul gént waru ko, waaye su wooree teewul koor ga dana wér. Warul ku tàggoo kom xelam, ku ñuy tuddee ab dof, ak teqali kom xelam, teqali ko xam ne moo ko teg boppam, moo def lu ko teqali kom xel, moo def lu ko tàggale sagom. Koo ca waxtu woowee koor waru ko su waree, wala bu ko waree, bu wooree koor ga du wér. Ki antu kom xelam, moo xam moo ko sabalu, moo xam sabalu ko, su wooree koor ga du wér. Koor it warul koo xam ne woote lislaam ak siwut ci moom, te def naa loolu moom jamono weesu na ko. Kon dund na ba faatu mu yëgul ne am na yonent bu wàcc bu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yëgul ne suñu Boroom wàcce téere bu tudd Alxuraan, yëgul ne daal dina tudde sa am na ba faatu, kooku Yàlla topp ko dara. Ndax suñu Boroom wa maa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula, bala maa mbugal kenn da fekk sama ndaw ñëw ci moom ba àggal sama woote ci moom. Kon ki jotul ci woote yonent bi, te loolu defe naa jamono wees na ko, léegi ñëpp jot nañ ci. Warul it jigéen ji gis ngant, moo xam nganti mbërëg la ñu di ko wax baax, wala nganti gësin la muy deretam doom. Ku ci ne ci ñoom ñaar su wooree koor ga du wér, woor sax day xaraam ci moom. Jël ci Abi Saïd al-Xudri yi, yal na ko Yàlla gërëm, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alaysa isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum? Xanaa du ne su jigéen gisee baax du julli te du woor? Kon du woor, waaye koor ga da koy fay. Du julli, waaye julli ga moom du ko fay. Nganti koor, yan ngant yi nga xam ne kum gaar sañ ngaa bañ a woor te doo ci am bakkaar, mooy wéradi gu tar. Ki wéradi gu tar goo xam ne mënta ànd ak woor, su wooree dana ko jural jafe-jafe, am na ngantul dog ci kaw bu fekkee docteur bu doon ab julit bu am xam-xam moo ko xamal ne te wóoroo woor, boo waree kat dana la jural jafe-jafe sàngam, wala dana dolli sag wéradi, wala dana tax yéex wér, am na sañ-sañu dog ngir loola. Ba ko ñaareel mooy tukki, tukki boo xam ne mën na masaafatul xasr, tukki bi an sañes na ca wàññi julli, te mooy tukki boo xam ne dem bi rek mat na 70 kilomètre ak ñaar. Kookee am na sañ-sañu bañ a woor ni mu amee sañ-sañu wàññi ay julleem, ndax tukki bu gudd ñaari du ñàkk ab coono am ca, waaye coono ba nag bari coono ba ak néew coono ba nag mi ngi aju ci situation kii tukki rek nu mu demee, ak donte tukki bi amul lor it amul sañ-sañu, am na sañ-sañu ndog. Ñaar yooyu benn aaya leen tegtale: faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxar. Sunu Boroom nee na képp ku wéri di ci yéen wala mu tukki, mën naa jàppale idda kooram googee ba ci yeneen bis. Waaye su fekkente ne tukki ba nag amul benn coona, amul benn fitna, du ca yëg benn coona, su boobaa su wooree nag koor ga mooy doon am na sañ-sañu dog, waaye su wooree koor gaa gën nag, ndax la sunu Boroom wa an tasuumu xayrul lakum, su ngeen wooroon day moo gën ci yéen. Ak xadis bi soxna Aysa solo, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Hamza ibn Amrin al Aslami yi dafa Yonent bi saa sallam ne ko Yaa Rasulallah, te fekk kooku dafa dekkoon ko bari lu muy wor. A asuumu fi safar, ndax su ma tukkee damay wor? Mu tontu ko ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Kon yi kon booy tukki kon bu la neexee nga woor, bu la neexee nga dog. Ba ko ñetteel ci nganti koor yi mooy jigéen ju tollu fenn. Jigéen ju tollu fenn am na sañ-sañu dog ci kaw su fekkee dafa ragal lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci li mu àndal, am na sañ-sañu dog, bu jàllee mu fay. Ba ko ñeenteel ci ngant yi mooy kii nàmpal. Daganal nañ ci moom mu dog fekkee ragal na lor ci boppam mbaa ki muy nàmpal. Fekkee doom ji muy nàmp féeragut te mën a gut a lekk wala nangul ko dul yaayam, daal ngant yu bare bare xon su wooree dana ko wala su wooree sax doo am lu doom ji nàmp, kon su booba am na sañ-sañu dog, waaye buy fay na da koy booleeg joxe mudd. Ni ko noonu yun sa xadis bi ko teg dama li yoon sa waxoon ne inna Allaha wadaa anil musaafiri shatra solati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdai as-sawm. Yàlla wàññil na kii tukki xaaju julleem ci julli ñeent rakka yi, waaye teggil na kii tukki ak ki ëmb ak kii nàmpal koor. Ba ko juróomeel mooy kibaru sinni, mooy ki nga xam dafa àgg ci mage ba yaram mu ëtt na tut koor, kooka am na sañ-sañu dog tey lele bis bu set mu jox miskin am mudd su ko amee. Su ko amul nag ñaar yëpp wàcc na ko, su amul lu mu joxe koor wàcc na ko, joxe ga wàcc na ko. Ngir xadis bi Abdullah Ibn Abbas solo wax ne ruqisa li shaykhil kabiri an yaftura wa yat'ama an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. Bu dee farata yi nag koor ñaari farata rek la am. Ba ci njëkk mooy yéene ak jàpp ci mboolem yi dog koor bisu lëmm li dal ci fenkuk fajar ba ci soog jant. Ndax sunu Boroom moo ne lekk leen naan leen ba leeruk fajar gi fés ci lëndëmu guddi gi. Ay xaytul xaytul aswad jullu ci ay wëñ, waaye jëm xaytul abyad mooy leeruk bëccëg bi, xaytul aswad mooy lëndëmu guddi gi. Waaye léegi nag xëy na yooyu bañ cay tegtal boobu montar amagut, waaye léegi jumtukaay yi mën a xamee waxtu bari na. Sartu na ci koor yéene ji jonjoo ak moom, ni nga xamee ne yeneen jëf yépp yéene ji day jonjoo ak jëf ja. Su dee njàpp yaa ngi yéene ci farata bi njëkk ci njàpp muy sëlmu. Su dee leneen, su dee julli yaa ngi yéene ci bi ngay kabaru xarmal. Jëf ju nekk yéene ji ak jëf ja day jonjoo ba mu des koor. Koor moom yéene ji ak jëf ji mën nañu bañ a jonjoo. Biñ ne weer wi feeñ na rek ku ne sañ ngaa fase foofu sa koor. Pas-pas boobu daana la doy ci weer wi lépp, man nga bañ a yeesal lu may dangaa dem ba am ngànt dog. Soo dogee booy tàmbalee da ngay yéene waat, waaye su fekkee li fekk dogo moom yéene ju njëkk ji mooy wéy. Waaye bu dee ci Maliki dañu sopp nag bis bu set nga yéen nga bel ko yéene boppam, dañ ko sopp rek, waaye yéene ju njëkk ja doyoon na ci weer wi yëpp. Ba tey xëdd it mën naa wutu yéene, xëdd mën naa wutu yéene, ndax yéene jëfi xol la, te ki xëdd day tegtal ne ko am na pas-pas woor. Moo tax kon xëdd mën naa taxawaayu yéene. Yéene ji nag dañ ca sàtt mu jiitu fajar, na jiitu fajar. Kon waxtu mooy guddi gi lépp la dale ci jant bu so ba ci fenku fajar, diggante bépp barabu yéene la. Salaasu neew na man lam yajma siyaama qabla fajar fala siyaama la, ku yéenewul li jiitu fajar amul koor. Su ko da nga dem ba bët set mosu ko dara nga ne ah naa far woor rek, koor googu du wér. Kon yéene ji faaw day jiitu fajar. Bu dee faratam ñaareel bi mooy imsaaku anis, mooy téye sa bopp ci mboolem yi dog koor. Tegtal mooy wukkuloo wasa boo jëm waxoon léegi, lekk leen naan leen ba keroo lëndëmu guddi gi di feeñ, leeru fajar gi di feeñ ci lëndëmu guddi gi. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wa ci baaxin mut'imin bi tayyibaat.
Bu dee sunnay koor ñett rek la, mooy xëdd sunna la. Buxaari yu ak Muslim ko ci solo jële Anas ibn Maalik wax ne yéen saa su nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Sopp nañ na yeexe ko ba ci mujj guddi gi. Saxaaba yi dañ daan bàyyi ba nga xam ne li des ci jàpp jàng 50 ay ñoo fa xaj, ñu door a xëdd. Jàng 50 ay nag mën nañu ko natt ci 5 minute. Buxaari um su ko ci solo na xadis boobu. Ba ko ñaare mooy teel a dog ci bu leeree ne jant sona. Salaasam nee na laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalul fitra, nit ñi duñ dañ dina ci aw li yiw li feek ñi ngi teel a dog bu jant soya. Buxaari ak Muslim ko ci solo na ko. Ci beneen xadis boo xam ne du Buxaari ak Muslim wax ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ dina ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog di yéex a xëdd. Jël ci Abi Hurayra ba tey wax ne yéen saa sallam nee na sun borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci samay jaam, ñi ma gënal ci samay jaam mooy ñi ciy gën a teel a dog su jant soye. Ba ko ñetteel mooy néewal ay wax, wax ju dagan, wax ju dagan nga néewal ko, wax ju xaraam moom daa araam, waaye wax ju dagan nga néewal ko. Bokk ci sunnay koor kaful lisaan, fekk saw làmmiñ ci ay neen, wax ju ñaaw ak wax ju amul njariñ. Loolu la Sëriñ Tuubaa ne masnuunuhu thalathatun inda labib ta'jiluna al-futura min ba'di al-ghurub wa thani ta'xiru suxuri layla thalisuha kaful lisaani qawla. Bu dee yi yàq koor mooy lekk ak naan ci tey wala njuumte. Lekk naan moo xam yaa ko tey moo xam ne nga jum, day yàqu koor. Bokk na ca sëy dafa yàqu koor. Bokk na ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu day yàqu koor. Àggug dara ci sa biir ak fu mën a jaar day yàqu koor. Lépp lu àgg ci bëli gi, ci bëli tey lu nooy, ndox wala meew wala ëburuy, lépp loo xam ne lu yolom la, su àggee ci bëli ga yàq na koor ga. Su dee lu dëgër nag da koy romb door ko mën a yàq. Fekkoon dafa am loo dem ci sa bëli lu dëgër nga fexe ba génnewaat ko, lu mel ne xooxu bëy wala yu mel noonu, soit sa koor yàquwut. Bokk na ci itam tux, kii tux day yàq koor. Banatu xet gu am doole lool, xet gu am doole nga banati ko dafa yàq koor. Saxaarus cuuraay su la duggee day yàq koor. Waaye bu dee saxaarus mat nag moom yàqul koor saxaar. Bokk na ci itam rotal sëy yenn jekki-jekki amutoo yéene koor, toog yàgg jekki-jekki amutoo yéene koor, donte lekkoo naanu sa koor yàqu na. Bokk na ci itam looju mooy wàccu moo xam ne yaa ko sabablu yàqul koor, da yàqu koor. Waaye bu dee nag koor mu la, bu dee wàccu mu la noot moom ñëw yàqul koor, waaye su fekkee yaa ko sabablu da yàqu koor ga. Ku jëf benn ci yii ma tudd su ko tayee fay war na ko, kafaara war na ko, su ko teyul nag fay rek moo koy war. Bu dee yi ñu sopp ci koor yu bari la, dog ci tàndarma ci la bokk, ndax li yonent saa sam waxoon ne ida aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu baraka, ku ci dog yéen na doge tàndarma ndax am na barke. Fi isaalim yi tamran fal ma fa innahu tahur, su amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. Bokk na ci tam su fekkee dafa jullit bi dafa doge tàndarma mu def ko lu tóol 1, 3, 5, 7, ndax Yàlla dafa tóol te dafa bëgg lu tóol. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Bokk na ñaan ci waxtu dog, soo dogee nga ñaan, bañ a sàggan ci ñaan ak tagg Yàlla ci kem daal ni mu ko yeyoo, sant xéewalam ci teggil gëm la teggil coono ba noppi na yool ba des fa nekk yool bu màgg màgg bu mu lay denc bu di la xar ëllëg. Allah Ibn Abbas ne woon na salaasu mosaan dog day wax ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tabraani moo ko solo. Waaye Sëriñ Tuubaa am na ñaan gum nu indil moom, xam na li man aane dafa suntu bayit jeex, bayit yu néew la yoo xam ne Ñaan gu am solo xam ne jéggalu Yàlla yu am solo moo ci nekk. Kon war na ko fexe mokkal saa boo dogee jàngu. Salaasam su ma saan dog, Abdullah Ibn Umar neen daana wax ne dahaba dhama wabtalatil aruq wa thabatal ajru insha Allah. Mooy marwa dem na, ñaq wa fendi na, te yool bi des na fi insha Allah. Kon ma te sant Yàlla. Bokk na yi sopp ci koor itam bari ci jaamu Yàlla, bari looy sarxe, rafetal jëm ci say jegeñaale ak jirim yi ak miskin yi, jokk ci ak bokk, defar ci diggante ak jépp jëf yiw ju mën a doon rek. Bokk ci taraawix yi mooy naafile yi ñuy def ci jàkka yu jumaa yi ci guddi gi, am na may yu rëy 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 yu ci nekk yoo xam ne ëppale na ko yeneen weer yi ci des yëpp. Sallallahu alayhi wasallam nee na man xaama ramadaana imaana wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ko taxaw di naafile ci koor gi te gëm Yàlla lal ko, def na ko jéggal li jiitoon lépp ci ay bakkaaram. Li antikaaf ci sopp la bokk. Filansil awaaxir, fukki yu mujj yi nga di ko féete ci jàkka, ngën jaa néewam mooy 24 heures, ngën jaa yàgg mooy fukki fan, mooy fukki fan yu mujj ci koor gi. Bokk na ci bari loo ci jàng Alxuraan lool ak yeneen ak yeneen yeneen mustaxawaat mooy suti limeef yu bari bari bari, lépp lu baax rek. Bu dee yi ñu sib ci koor mooy ñaw ñam aw ñam, ñam dara yàbbiwaat ko, yàqul koor waaye sib nañ ko. Baril ca ay wax, donte wax ju dagan la, bari cay wax dañ ko sib. Def garab ci sa gémmiñ te ngante waralu ko, dañ ko sib. Jëfandikoo pâte dentifrice dañ ko sib, su ca dara rëccee jàll nag da yàq koor ga. Bokk na ci itam lañ ca sib muy fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf ak waxi bébbant. Salaas nee na képp ko bàyyiwul jëfi neen ak waxi neen, Yàlla amul soxla ci mu bàyyi lekkamu naanam, mooy Yàlla amul soxla ci koram. Bu dee yi ca dagan nga xam ne mën nga ko def te du yàqu koor, dagan na nit ki fegal boppam aw tàngoor. Soo neexee taal kilimam yendu ca, su ko neexee sotti ndox mu sedd ci boppam wala mu sangoo ko wala mu galax ni ko wala mu sarax te buñ ko soril. Bu ñëmul fuqaha yépp dëppoo nañ ci loolu. Kenn ci Abdurahman ibn Abi Bakr dafa wax ne kenn ci saabu yoon sax mas naa waxtaan ma ci bokk na ci lam ma wax ne ma laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasubbu ala ra'sihi al-ma wa huwa saa'im min al-atashi aw al-harr. Ne gis naa yoon sax muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor, damaa xamul nag aw mara ko war wala tàngoor. Ci lañ gis ne kon loolu dagan na. Ba ko ñaari mooy dagan na it nit ki xëyee janaba, maanaam ki def luy waral sangu ci guddi gi dem ba set te sanguwut, yàqul koor ga. Waaye nag am na bàkkaar. Bàkkaar mooy dañ xam ne kon kooku julliwut suba, ñàkk a julli suba kon mooy bàkkaar ba, waaye xëye ga nga xëye janaba ji yàqul dara ca koor ga. Dagan na it lépp luñ munta moytandiko, dafa ngelaw poussière bi solo la, yàqul sa koor. Da nga yor machine wal di wal sunguf si naaw di la solu, yàqul sa koor. Ni ko noonu saxar su matt, jigéen ñi ne ci waañ wi di togg, saxar su matt dugg ko du yàqu koor, waaye cóolaleel ci nag su ko duggee dana yàqu koor moom. Ni ko noonu lor yi nga xam ne mooy sa gémmiñ di ko wan na yàqul koor, wan na say lor yàqul koor. Dagan na it socc ci bëccëg bi yépp, ci sàtt na nga bañ caa tàqal dara lu am caf ko lu mën a àgg ci boliga, ndax li saa soo xam ne la wala ana ashuqqa ala ummati la amatum bi siwaaki inda kulli salatin, su du woon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli wu nekk. Kon ñëw nag ci lenn ci asraar yi ak charti baatin yi ci koor. Ñu xam ne koor, ni ko Imaam al-Ghazali waxee, ñetti daraja la am. Am lu ñu tudde sawmul umum, ak lu ñu tudde sawmul xusuus, ak lu ñu tudde sawmu xusuusil xusuus. Su ma ko doon firi ci wolof, sawmul umum mën naa ko firee koorug ñépp, koorug ñépp. Sawmul xusuus koorug ñennat.
Sawmu xusuusul xusuus, koorug ñennati ñennat. Bu dee sawmul umam bi nga xam ne mooy koorug ñëpp, mooy koor gi ñëpp xam rek, mooy fekk biir bi ba doo lekk doo naan, fekk pay mi ba doo sëy, loolu ñëpp a ko man. Moo tax ñu ne kon koorug ñëpp mooy koor ñëpp, mooy koorug amatu naasi, ñëpp a ko man wala ñëpp a ko man, loolu mooy sawmul umum. Bu dee sawmul xusuus nag mooy koorug ñenn, mooy fekk say nopp ci déglu lu xaraam, fekk say bët ci xool lu xaraam, fekk saw làmmiñ ci wax lu xaraam, fekk sab loxo ci jëf wala laal lu xaraam, fekk say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, ak mboolem cër yépp nag ci lépp lu jur bàkkaar. Luy jur bàkkaar nga moytu ko ca koor ga ba ca cër yi ba nga war a, loolu mooy sawmul xusuus. Bu dee sawmu xusuusil xusuus, koorug ñennati ñenn nag mooy koorug xol bi, koorug xol nga xam ne mboolem xalaat yu suufe yi ci xalaati àdduna ak la ci aju nga fekk ko ci xol bi lu dul jëm Yàlla, nga xam ne sa xol dara lu dul Yàlla du ca nekk ci sa lépp nag. Loolu mooy daraja yonent yi ak siddiquuna yi ak muqarrabuuna yi ñu àgg foofa. Loolu du jar guddal ci tafsil yi, waaye ci taxqiiqam ci dëgg-dëggam daal ci jëf mooy jublu Yàlla bi kun hil himmati alallahi azza wa jalla, mooy sa dëgg dëgg yitte lépp nga jëmale ko ci Yàlla, doo geesu àdduna, doo ko xool, doo ko bàyyi xel, wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, melokaanoo maanaam li sunu Boroom wax ne xulillah thumma darhum fi xawdihim yal'abuun. Yow Muhammad waxal ne Yàlla rek a fi nekk, moo wàcce téere yi wàcce yépp, Yàlla moom rek lañu war a jaamu. Soo leen waxee li ngeen war a wax ne léegi bàyyi leen ñu wéy ci seenum po rek ba kere ñu dajeek seen borom. Kon bu dee sawmul xusuus mooy sawmu saalixiin. Sawmul xusuus mooy saw kooru ñenat, mooy koor gaa yu baax yi, te mooy kaful jawaarix anil aathaam, fekk say cër ci lépp luy jur bakkaar. Waaye mi ngi mate nag ci juróom benn yëf. Sawmul xusuus juróom benn yëf lay mate. Ba njëkk mooy xaddul basar, damm sa gis fekk ko ci lépp loo xam ne mën a ci yaatal sab xool ci lépp lu ñu ŋàññe, moo xam lu xaram la mbaa lu ñu sib nga bañ koo xool, ak lépp luy soxlaal xol bi ba tee ko bàyyi xel Yàlla nga fekk ci sa bët. Ba ko ñaareel, aleykum salaam, mooy xifdul lisaan, fekk saw làmmiñ ci waxi bébbant, moytu fen ak jëw ak rambaaj ak wax ju ñaaw ak becci ngeeni nit ak xuloo ak werante ak yu mel noonu, waaye taqale ko ak noppi, taqale ko ak noppi, waaye soxlaal ko rek tudd Yàlla ak jàng alquran. Loolu mooy koorug làmmiñ. Sufyaan nee na alxiibatu tufsidu sawm, jëw dafa yàqu koor, jëw dafa yàqu koor. Lay soloon jële ci Mujaahid mu wax ne xislataani yufsidaani sawm alxiibatu wal kadib, ñaari jikko dañuy yàqu koor, ñaari yëf dañuy yàqu koor, muy fen ak jëw. Salaasam nee na as-siyaamu junnatun fa idaa kaana ahadukum saa'iman fala yajhal wala yarfus fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'imun inni saa'im. Nee na koor pakk la buy fekk nit ci lépp lu du noona. Képp ci yéen ku woor bu mu jàll kenn, bu mu wax lu ñaaw, bu mu ko def. Su nit ñëwee ci moom di wuta xeeta xeexa moom mbaa muy wuta xuloo moom, ne ko ne man daal damaa woor, man daal damaa woor. Muttafaqun alayhi. Ba ko ñetteel ci tax sawmul xusuus mat mooy fekk say nopp ci déglu lépp lu ñu sib mbaa muy lu xaraam. Ñu xam ne lépp lu araama wax araam naa déglu, lépp lu araama wax, lépp loo xam ne wax ko dafa araam, déglu ko it dafa xaraam. Moo tax sunu Boroom yamale déglu lu xaraam, mu yamale ko lekk ger. Sammaa'uuna lil kadibi akkaaluuna lis suxt.
Yahud yi lay wax, dañuy déglu lu ñaaw waaye dañuy lekkkati ger lañu. Déglukati lu ñaaw lañu waaye lekkkati ger lañu. Sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt. Su ma waxaat ne lawlaa yanhaahumu rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihimul isma wa aklihim suxt labiisa maa kaanu yasna'uun. Bu fekkoon nee na seen kilifa yi ar rabbaaniyuun mooy kilifa yi nasaraan yi, al ahbaar mooy kilifa yahud yi. Mu ne su fekkoonte ne ñoom kilifa yooyee, bu doon jam ni ma nga mooy boroom xam-xam yi rek, tere woon nañ leen ñoom nit ñi ca wax ga ñuy wax luy jur bakkaar ak lekk ga ñuy lekk, ñàkk gañ ko ñàkk def de ñaaw na lool lañu def ñoom axbaar yooyu ak rabbaani yoon yi. Kon noppi ci jëw lu xaram la, déglu ko. Innakum idan mithluhum, da ngeen daal yam ak ñoom. Kon ña koy wax ña koy déglu ñoo yem kepp. Ba ko ñette ci li tax sawmul xusuus mat mooy fekk nag cër yi ci des yépp ci luy jur bàkkaar, muy loxo bi, muy tànk yi, ci lépp lu ñu sëbale mooy xaram. Fekk biir bi ci subha, waxuma lu xaram waaye lu lënt rek ci waxtu dog. Koor day mel ne dootu am maanaa su fekkente ne feggu nga ci lu dagan ci bëccëg, maanaam feggu nga ci lekk lu dagan. Xam nga bëccëg bi lekk daganoon na ci yow, léegi feggu nga ci lekk lu dagan ci bëccëg bi, ma ne ngoon nga doge lu xaraam. Xam nga ci bëccëg bi fegu nga ci lekk lu lew, mooy woor nga, jant so nga doge lu xaraam. Su boobaa misaalam mi ngi mel ni ku tabax ab pale màbb ab dëkk, tabax pale màbb dëkkub lëm, mooy loolu. Mooy fegu nga ci lekk lu lew ci bëccëg bi ba ngoon nga doge lu xaram. Saa bu jengee jëm ci, ndax mi ngi mel ni ku am ñam bu baax bàyyi ko fa lekk posen ba ak ndox a ngoog. Te lu xaraam tooke la, lu xaraam posen la buy rey diine. Lu dagan nag saafara la su néewee, waaye su ëppee nag jariñ. Soo docteur bi lay ordonnance la garab gi kat del jël ñaari doom su jël ñaari ngoon ñaari doom ngoon, nga jël 10 doom suba jël 10 doom ngoon, subaa nag yaa ngi lor sa bopp. Lu dagan kon néewal ga njariñ la, waaye bari ga lor la. Kon bu dee lu dagan baril ga ca la lor nekk, waaye jëmmi naw ba moom amul lor. Moo tax salaasa newoon na rubba saa'imin hadduhu min siyaamihi al-juu' wal atash. Bari na aji woor joj lay ci lam amee ca pay ca koor ga, lam ci jële daal weesuut xiifa ku mar rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adamil akli faqad laa taxtari is rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fii sayyul majaa. Nee na koor yemul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, ndax bari na ko woor bàyyi lekk bàyyi naan, waaye nag du ca jëlee lu dul xiif baag marwa rek. Borom xam nga ni ñu ko firee wut nañ, maanaam koor gi nga xam ne mooy tax doo ci jël lu dul xiif ak mar. Ñii nee nañ mooy ki woor ba ngoon dogelu xaraam, kooka kooram xiif ak mar dong la ca jële. Am ñu ne déedéet, mooy ki nga xam ne bàyyi na lekk ak naan ci bëccëg bi, mooy woor na, waaye jant so mu dog nag ci deri nit ñi, dog rek tàmbalee jëw, te jëw dafa xaraam. Nee na kooka koor ga xiif ak mar rek la ci jële. Am ñu ne déedéet, koor gay jur jële xiif ak mar rek mooy ki woor waaye sàmmul ay cëram nag, woor nag waaye ay cëram lu ko neex def, boyal na leen ci lu ko sopp. Day mel ne bu mujj boobu nag mooy dëppoo xalaatu Sëriñ Tuubaa moom am njàngaleem. Na wax ne fa sawmu ay yasuumu kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami mal kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an akli mushir bin ulima. Nee na woor daal mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp lu amul njariñ, ci luy jural nit ki njuumte, Kon na nga téye say bët ci xol lu xaraam, téye say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, téye say nopp ci déglu lu xaraam, téye say làmmiñ ci wax lu xaraam, ba ci say xalaat sax na nga ko tënk ba ci bu ci xalaat lu suufe mbaa lu doyadi loo xam ne mbirum àdduna dong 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 lay def. Juróomeel mooy mu néewal aw ñamam, ñam wu dagan mu néewal ko waxtu dog, feesal diiram dell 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 dell, day mujj koor ga dootu ko am na njariñ. Ndax koor la ko tax a jóg mooy not noonu bi Yàlla bi, damm ay bànneexam. Su fekkee nit ki dafa dog fas yéene la ko rawoon ci ndékki mu dabaatal ko, la ko rawoon ci añ mu dabaatal ko, boole ko lim nar a reere, su boobaa nag mën naa am xëy na lam waroon a jariñu ci koor gi njariñ la doo ci jot. Ci maanaam moomu la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tukathiri suxuura wal futuur moom teelal bat ne fa tuxramal ujur, bul baril saw ñam ci waxtu xëdd ak waxtu dog, feesal dell sa biir. Nee na képp ko feesal biiram aku ñam, baril ak naanam, baril ay nelawam ci koor, mook bàyyi ma yee ca mbedd ma ñooyam kepp, te yiwu baree baree bari faat na ko. Nee na am na ci ñooñ wa ba'dhum yakulu aklal baqari waxtu futur waxtu saxri. Ne ndaw ku ndaay bu ñu dog dañuy mel ne aw nag, aw nag ku ne xam ne na muy lekk na muy naane. Nee na bu ñu dog dañuy mel ne aw nag rek, ba ñu xëdd ba biiram gis gann, xolam daal di soxla woon ak leneen lu jaam Yàlla, la ca nekk mooy nelaw rek. Bu ne muy wootee ne daa waroon te fekk lu toll ni fatit sax topp ko ca koor ga. Yàlla na ci Yàlla musal. Nga xam ne kon jublu gu war daal mooy xiif, damm bànneex, néewal, mën a dëgëral bakkan ci ragal Yàlla. Kon dana day aaju kon lam daa lekk guddi, su waree lam daa lekk guddi na ca yam, lam baaxoo lekk guddi rek, lam baaxoo reere moo yem ca, bañ caa doon leen. Waaye da ngay gis ne nit ñi li ñu lekk ci koor mooy ëpp la ñuy lekk ba ñu waragut. Ndax lu doy waar la. Xam nga koor fi ne bu ñëwee dépense daa war a wàññi ko, waaye fi ne koor bu ñëwee dépense day yokk. Loolu dootoo xam kon lu muy niru. La ko taxoon jóg léegi day sànku. Bañ a bari ay nelawam itam ci bëccëg bi. Dafa war a yëg xiif, war a yëg mar, war a yëg itam néew kàttan. Ci loolu la ab xolam di selle. Saxal ci guddi gi nekk nag, ndax mooy tax mu am woyof guddi gi nekk mën a def itam ay nawaafilam, tahajjud ak yàlla waraatam, ma am woyof mën ko def. Waaye su diisee gann nelaw dong lay man, dootu mën leneen. Subaa na ko ku ñu yiir la, ku wéetal biiram xiif na doy na rek, du doy ci mën koo yëkkatal xijaab yi digg ma boromam. Lu may dafa wéetal himmaam, yitteem ci Yàlla rek, nga xam ne yitteem ci Yàlla rek la koy jëme. Loolu ci fi la mbir mépp nekk nag. Waaye néewal aw ñam. Ba ko juróom benneel ci tax sawmul xusuus mën a am njariñ, mën a mat, mooy ab xolam nag bu dogee na ko aj ci diggante xawfu ak rajaa, ndax xamul ba xam xoor koor gi lu ñu nangul am ndéet. Suñ ko nangoo mu bokk ci muxarrabuuna yi, su ko nangoon bokk ci mamquutiin yi. Mujjug jaam Yàlla gu nekk noonu la ci jaam bi war a mel. Rafet njort ci ne dañ ko nangu, waaye ragal ci ne duñ ko nangu. Alxasanul Basri yi dafa mas a romb aw nit ñuy xàqataay ak ree. Mu ne su Boroom soo jàlla day dafa def sawru Ramadan mu nekk lu mu dencal ay bindeefam, ñu di ci njëkkante ci topp ko. Aw nit jiitu dal di texe, aw nit des gannaaw dal di sooy. Mu ne ko nag dana yéemu lool ci kiy xàqataay ak ree ak a fo ci bis boo xam ne ña jiitu ca lañ texee, ña des gannaaw ca lañu sooye. Daa ne wallaahi su fekkoon muri nañ kiiraay li bañ jàkkaarloog la fa ne, lastaxalal muxsinu bi ixsaanihi wal musiu bi isaatihi. Mooy mbégtem kañu nangul dana ko soxlaal loo, dana ko soxlaal wëlif muy fo, waaye pertu kañu delloo ay jëfam nag dana ko doy sëkk ba mëddal ko buntu ree ba du tala ree. Ba ñu Ahnaf nu Xays mu ne dafa am dañ ko wax ne ko yow kan mag nga fi ne mag nga, sa yaram at na tut koor day néewal doole. Mu ne inni a'idduhu li safarin tawil wa sabru ala ta'atillah subhanahu ahwanu min as-sabri ala atabi.
Loolu gisin wu xóot a xóot la, wu kawe. Daal man ka dama koy waajale tukki boo xam ne tukki bu gudd a gudd la, te muñ jaamu Yàlla gi moo gën a yomb muñ mbugalum suñu borom. Loolu gis-gis bu kawe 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 la. Kon ñi ngi jeexal ndax tom boobu sax daal ko moo ëpp ci waxtaan wi, te jotut a xaaj sax nag, muy koor lim lambo ci asrar ak baatin jotut a xaaj. Waaye nag ku ne xam na ne bis bi ni ñu ko waxee ci njëlbéen, Cheikh Ahmadou Mountakha da ko yitteel lool, da ci yebal ay ndaw. Sëñ Mahamadou Xabaan mi ngi nii toog ci sunu wet, war a jot li kàddu sëriñ bi jëm ci mbooloo mi. Kon damay tëje rek lenn ci njariñ yi nga xam ne koor am na ko, jeexale ko waxtaan wi. Ñu xam ne koor la ca ne ci njariñ mënee su ko wax lépp ci benn jotaay, waaye daal ñu xam dafay laabal xol ci ay tër, dafay tazkiya bakkan, da koy sellal ci mboolem tër yi, dafay yar ruuxu, dafa koy sellal ci lépp loo xam ne ak lépp loo xam ne mën naa saafara aw maram ci ay duruus muhimma ci weer wii di weeru koor ak woor ko. Du ñu xamal ne itam weer la màgg barkeel woo xam ne weeru woor la, weeru taxaw guddi la, weeru jàng Alxuraan la, weeru gore ci sawara la, weeru njëggal la, weeru sarxe la, weeru jëf lu baax la, rafetal. Weer la wu ñuy ubbi mboolem bunti ajjana yi, di ci ful mboolem jëf yu rafet yi, di ci jéggale mboolem rëcc rëcc yi. Woor la wu ñuy nangoo ñaan yi, di ci yëkkati daraja yi, di ci jéggale ñaawteef yi. Weer la wax suñu Boroom def ci gën a yaatal ak tabam subhaanahu wa taala ci ay teraangaam, ci ay jaamam, ci xeeti teraanga yu bare bari, da ci dolli ay mayam ci ay awliyaum. Koor it dafa làmboo ay xeekam yu màgg, boo nga laabal xol, sellal ko ci jikko yu ñaaw ni ki bon, des gannaaw, yàq, tayel, nay, di ko tàmmal jikko yu tedd ni ki muñ, lewet, tab ak tiraanga, jihaar ak bakkan ci lépp luy gërëm Yàlla di ko jegel. Bokk nañ njariñ itam dafay xamal bakkan bi, dafay xamal jaam bi boppam, mu xam boppam, xam ay aajoom, xam ak lottam, xam ak aajow boromam. Di ko fàttali ne itam xéewalu màggu xéewalu Yàlla ci moom. Saa bu yëgee xiif, yëg ne mi ngi doon wëlbati ko ci ay xéewal at mi lépp, wenn weer képp ñu tegg ko ca, xiifloo ko ca, dana xam ne kon dana ca xamee xéewalu Yàlla nu mu yaatoo ci moom. Su ko defee nag war na ci aji war ji kon mu sàmmante la ëpp ci la jaar ci nu sàmmante moom, ndax sala sa nee na képp ku bàyyiwul jëf neen waxi neen Yàlla am soxla ci koram. Koor nag kon tahdib la, du ta'dib. Dama ko far di wax, koor du ta'dib waaye tahdib la, maa du mbugal waaye yar la. Waaye soxtoo fekkoon amul benn njariñ bu ca laqatu it, amul benn wàññi ko ne bu ca nekk, ndax wàññi ko mi ngi bàyyi ko ci suu tasarrufi saay mi, ñaawu jëfinu aji war ji rek ak ñàkka wéeru ko xolam. Kon lu néew la lu tukkee ci lu bari. Yàlla na sunu Borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci. Yàlla na Yàlla fegal lori lépp ak ñépp te fegal lépp ak ñépp ci sunu lor. Li gën ci nun Yàlla na ko sunu Borom defal dëppale li nu gënal te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine, ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indi na ko, muy asawmu ramadan ahkaamun wa asar. Ni mu ko waxee, indi na ci ay tomb yu yaatu. Xam naa ne tomb bu mujj bi waxtu yi moo ñu mayut mu yaatal ci, waaye li gën a am solo rek ci tomb biñ ko joxoon indi na ko, ndax indil nañu farata yeeg sunna yeeg kañ la koor di war ak ñim war ak li koy yàq ak yiñ ci mayeeg yiñ ci sib ak ay ngëneelam ak lenn ci ay mbóotam ak lenn ci njariñu koor li nga xam ne mujj na ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan sun borom mu gën laa dëgëral sa xam-xam ak gudd fan ak wér. Niñ ko waxe woon léegi ci tàmbali bi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéey bi.
Dafiy yabal ay ndawam, yabal na fi Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la dénk lépp lu aju ci njàngum alquran fii ci dëkk bi, wala njàngum alquran ak njàngaleem ci yoonu murit, moo ko fi teewal, boole ko ak doomam, ñu ànd ak doomam sëriñ Cheikh Khadim Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sëriñ Abdul Xaadir Bousso, ñu teewal fi sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye xam ngeen ne tamit jataay bi naka jekk Cheikh Mouhamadul Moustapha mu sëriñ maam mu sëriñ Masamba yàgg na koo ubbi, yàgg na koo tëj, di doon koo xam ne jataay bi ñoroon na ko lool, kilifa gu mag. Moom tamit naka jekk saa su jataay bi accès jataay bu njëkk bi, ki nga xam ne moo ko mooy ab moo fi mooy mag ci njabootam di ab xalifaam di sëriñ Ahmadou Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam. Mën nañ cee ràññee sëriñ Abdou Rasaq, sëriñ Fadilu Mbakke, sëriñ Xaasim ak sëriñ Basiiru Mbakke ak sëriñ Alhaaji Fall ak sëriñ Fadilu Sarr. Waaye tamit sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal, kenn ku nekk xam ko moom it ci jataay bi sëriñ bi di Cheikh Mamadou Muntaxa yàgg ko fee yabal. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp muy Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Mamor mu Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seeni leer, dolli seeni yërmande, barakati Xadim Rasul. Moom it ki ko fi nekkal di ab taawam di Cheikh Moustapha Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam moom it ngir ànd ak sëriñ Modou Xaban, ànd na ak sëriñ Cheikhouna Mbakke, sëriñ Abdul Karim, sëriñ Fadilu Mbakke ak sëriñ Fallou Diouf. Kon su ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jébbal kàddu gi Cheikh Mouhamadul Xaban Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yëkkati ay kàddu. Kon sëriñ bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki taalibe yi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi.
Bokki murid yi.
Bokki murid yi.
Ñoo leen di siyaar.
Ñoo ngi leen di siyaara.
Di leen siyaar siyaar bi gën a kawe.
Di leen siyaara siyaara bi gën a kawe.
Boo bàyyi ko ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Bu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Mi fi nekkal Cheikhul Xadim.
Mi fi nekkal Cheikhul Xadim.
Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko.
Yàlla na ko fi sunu borom yàggal te wéral ko.
Ak mu àggale naal yi kilifaam yi.
Ba mu àggale naali kilifaam yi.
Ba tàmbali naalam.
Ba tàmbali ay naalam.
Ba àggale ay naalam.
Ba àggale ay naalam.
Bi muy ñëw nag.
Bi ñuy ñëw nag.
Daf noo boole ak sëriñ Cheikh moomam.
Daf ñoo boole ak sëriñ Cheikh moomam.
Ak sëriñ Moustapha mu sëriñ Mamour sëriñ Fallou.
Ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamour moom sëriñ Fallou.
Boole ak sëriñ Moustapha sëriñ Ahmadou sëriñ Moustapha Massamba.
Ak sëñ Ahmadou moom sëriñ Moustapha Massamba.
Daanaka bu ñu doon lim ñu àndal day doon ab lim bu yaatu yaatu.
Nee na daanaka bu ñu doon lim ñi ñu àndal day doon ab lim bu yaatoo yaatu.
Sëriñ bi wutu ko ci jataay ci kàddu lay doon, waaye jëmm ji moom mi ngi fi.
Nee na waaye sëriñ bi moom wuutu ko ci ab jataay ci kàddu lay doon, waaye jëmm ji moom mi ngi fi.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Sargal ci doxin wii.
Di leen sargal ci doxin wii.
Doxin wi nee na am ci ay cant yu yaatoo yaatu.
Nee na doxin wi am na ci ay cant yu yaatoo yaatu.
Yoo xam da koy jox, da koy teg ci loxol Sëriñ Afia Bousso.
Yoo xam ne daf koy teg ci loxol sëriñ Afiya Buso.
Ak ñi mu àndal Muxaddamatul Xidma.
Ak ñi mu àndal di Muxaddamatul Xidma.
Ndax ci biir liggéey bii.
Ndax ci biir liggéey bii.
Liggéey yu bari njariñ.
Day liggéey yu bari njariñ.
Bi ci njëkk.
Bi ci njëkk.
Mooy fàttali sa diine.
Mooy fàttali gi ñu lay fàttali sa diine.
Ak ni nga war a jaamoo Yàlla.
Ak ni nga war a jaamoo Yàlla.
Di la gàgganti ci yu baree bari.
Di la gàggante ci yu baree bari.
Di ci toppaat.
Di ca toppaat.
Léeg-léeg gi ñuy def.
Léeg-léeg gi ñuy def.
Xam ne loolu yu murid yàgg na koo def.
Loolu it ñu xam ne murit yàgg na koo def.
Waaye wii doxin.
Waaye wii doxin.
Dafa dimbali ñu baree bari.
Dafa dimbali ñu baree bari.
Ku ne da nga daan yor def sa poos rek.
Ku ne da nga daan yor rek def sa poos.
Daje kenn jox ko li nga tollool.
Daje kenn jox ko li nga tollool.
Wala mu fekk la sa kër nga berndeel ko.
Wala mu fekk la sa kër nga berndeel ko.
Waaye yaatal gii nag ci biir jumaa yi.
Waaye yaatal gii nag ci biir jumaa ji.
Far doon jumaa yi ëmb àdduna bépp léegi.
Mu far daj, mu defar dem ba daj jumaay àdduna bépp léegi.
Nii boo demoon France ak Italie ak fu mën di doon.
Nii tey boo demoon France mbaa nga dem Italie mbaa fu mu mën a doon.
Doxin wenn rek la muy léeg-léeg.
Doxin wi wenn rek la muy leele gi.
Togg ay berne.
Togg ay bernde.
Ak waxtaan ci sëriñ bi.
Ak waxtaan ci sëriñ bi.
Waxtaan ci lislaam.
Ak waxtaan ci lislaam.
Mooy waxtaan ci sëriñ bi rek.
Te mooy waxtaan ci sëriñ bi rek.
Sëriñ bi nag mu ne gis na ne kon.
Sëriñ bi nag ne kon gis na ne.
Fii lee muy tabax.
Kon fan lee muy tabax tey jii.
Muy université bële.
Muy université bee.
Xam ne dañ cey wuti xam-xam.
Nga xam ne dañ ciy wute xam-xam.
Dafa mel ni fii day tàggat ñi ko war a jëm.
Dafa mel ne fii day tàggat ña fa war a jëm.
Ñu war a am dal.
Ñu war a amuk dal.
Ak déglu.
Akuk déglu.
Ndax jumaa ku ne xam na ne.
Ndax jumaa ku ne xam na ne.
Boo nekkee ci biir.
Boo nekkee ci biir.
War may jumaa yi tax nga mën a xam na ngay toogee.
War mooy jumaa moo tax nga xar a xam na ngay toogee.
Sëriñ bi kon nee na mi ngi leen di leeral ni.
Sëriñ bi kon nee na mi ngi leen di leeral ne.
Ñu ànd ak mbégte.
Mi ngi ànd ak mbégte.
Ci jàppale gi ñu koy jàppale ci loolu yi.
Ci jàppale gi ñu koy jàppale ci loolu yi.
Ndax melokaan yi ngeen mel.
Ndax melokaan yi ñu mel.
Bu ngeen meloon neneen tam.
Buñ meloon neneen itam.
Waaw, mu doon coono ci moom.
Mu doonub coono ci moom.
Waaye dana doon lu bare bari lu muy yëkkati.
Waaye dana doon lu baree bari lu muy yëkkati.
Su ko bëggee yëkkati jëme ci yéen rek.
Su ko bëggee yëkkati jëme ci nun rek.
Fekk na yéen a ngi ca loola.
Fekk na ñoo ngi ca loola.
Xam ne ak cant la ciy def rek.
Nga xam ne ak cant rek la ciy def.
Ci gàmmu yeeg.
Ci gàmmu yeeg.
Taxawaayu ajjuma yeeg.
Taxawaayu àjjuma yeeg.
Setal penc meeg.
Setal penc meeg.
Setal biir jumaa jeeg.
Setal biir jumaa jeeg.
Ak yeneen yeneen yeneen.
Ak yeneen yi ci aju yépp.
Kon nag daayira Muxaddamatul Xidma.
Kon nag daayira Muxaddamatul Xidma.
Nekkatul daayira ci biir jumaa ji rek.
Nekkatul daayira ci biir jumaa ji rek.
Daayira àdduna bépp la.
Daayira àdduna bépp la.
Li ma ñu waxoon ci bi ñuy dem Màkka.
Te li mu waxoon ci bi ñuy dem Màkka.
Ngeen leen duggee ci biir ci ndigalu sëriñ bi.
Te mu leen doon gunge si fii ci ndigalul sëriñ bi ci biir jumaa ji.
Yéen seen nawle.
Yéen seeni nawle.
Mooy ñi seen Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarrama.
Mooy ña ca Madinatul Munawwara ak ña ca Makkatal Mukarrama.
Setal barab boobee.
Di setal barab boobee.
Te ñooñee nag ñoom.
Te ñooñee nag ñoom.
Dafa am fu ñuy jël li ñuy setalee.
Dafa am fu ñuy jëlee li ñuy setale.
Ñu leen di fay.
Ñu leen di fay.
Yéen nag pay sëriñ bi ngeen ci.
Ñun nag pay sëriñ bi rek lañ ciy jublu.
Kon sëñ baa ngi leen di kañ bu baax.
Kon nag sëriñ baa ngi ñuy kañ bu baax a baax.
Di leen jukkal.
Di leen jukkal bu baax a baax.
Xam ne kii ngeen di nekkal.
Te xam ne kii ñu nekkal.
Muy Seexul Xadiim.
Muy Seexul Xadiim.
Di yëngu ci wetam.
Di yëngu ci wetam.
Da ngeen xam ne lépp lu ngeen war di ko wuti rek.
Nañu xam ne lépp lu ñu war a jóg di ko wuti rek.
Loolaa jëm ci yéen.
Loola mooy jóg jëm si ci noonu.
Ñi ñëw ci barab bi tam.
Ñii ñëw ci barab bi itam.
Sëriñ baa ngi leen sant bu baax.
Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax.
Muy tuut tànk yi.
Muy tuut tànk yi.
Mag ñi.
Mag ñi.
Ñëw di taatan ci xam-xam yi.
Ñii ñëw di taatan ci xam-xam.
Day barab boo xam ne.
Day barab boo xam ne.
Ki fi nekk moo tax.
Ki fi nekk moo tax.
Waaye sëriñ bi wax na ni.
Waaye sëriñ bi wax na ne.
Yëg ngeen jox ngeen ko ak xam ba sëkk.
Yëg na ne jox nañ ko àqam ba mat sëkk.
Lu jumaa ji fees fees.
Ndax lu jumaa ji fees fees.
Doo dégg benn yëngutu.
Doo dégg benn yëngatu.
Kii def waxtaan wi.
Kiy def waxtaan wi.
Feeñ muy noppi.
Fii ak muy noppi.
Loolu donc mooy seen yitte.
Loolu rek mooy seen yitte.
Te loolu sëriñ bi wax na ni.
Te loolu sëriñ bi wax na ne.
Tey mi ngi bàyyi ko waat ci Muxaddamatul Xidma.
Ba tey mi ngi bàyyi koo waat ci Muxaddamatul Xidma.
Bu ñu woote woon.
Ndax bu ñu woote woon.
Wuy si leen.
Ñu wuy si leen.
Fekk fi ay yëngu.
Fekk fi ay yëngu.
Ak ñàkk dal.
Ak ñàkk dal.
Noonu dong la ñuy dox.
Noona rek la ñuy doxee.
Bi fi yi fi amoon ci gannaaw.
Yi fi amoon ci gannaaw.
Muy wéradi googee.
Muy wéradi googee.
Sëñ bi wax na ni.
Sëñ bi wax na ne.
Sàmm ngeen ko sàmmin woo xam ne.
Sàmm nañ ko sàmmin woo xam ne.
Ba léegi am njàngale la ci ñëpp.
Ba léegi am njàngale la ci ñëpp.
Ñu ngi ñaan ci suñu borom.
Mi ngi ñaan suñu borom.
Barke Seexul Xadiim.
Ci barke Seexul Xadiim.
Suñu borom teg leen loxo.
Suñu borom teg ñu loxo.
Te defal leen tawfeex
Te defal ñu tawfiix yu yaatu.
Defal leen ay xéewal.
Defal ñu ay xéewal.
Yu ànd ak mucc.
Gu ànd ak mucc.
Ak tawfeex.
Ak tawfiix.
Li mu waxoon ne nañ ko wax.
Li mu waxoon ne nañ ko wax.
Dañoo tuuti ci wax ko.
Dañoo tuuti ci wax ko.
Waaye dinañ ci feeñal suñu yéene rek.
Waaye danañ ci feeñal suñu yéene rek.
La ci am solo.
Waaye la ci am solo.
Mooy fa mu nekk.
Mooy fa mu nekk.
Muy ci kër Seexul Xadiim gii.
Muy ci kër Seexul Xadiim gii.
Mu ngi dégg li ngeen di waxtaan.
Mi ngi dégg li ñuy waxtaan.
Di ko rafetlu.
Di ko rafetlu.
Loolu rek doy na sëkk.
Loola rek doy na sëkk.
Dem ba sa kilifa.
Dem ba sa kilifa.
Doy loola ci kilifaam.
Doy loola ci kilifaam.
Ngay dend ak moom.
Ngay dend ak moom.
Loolu màndarga la moo xam ne.
Loola màndarga la moo xam ne.
Màndarga aaju faju la.
Màndargam aajo ju faju la.
Sëriñ baa ngi sant nag waa kër Cheikh Moustapha Massamba.
Sëriñ bi nag ma ngay sant waa kër sëriñ Moustapha Massamba.
Ko teg ci loxol sëriñ Mamour mi nekk xalifa bi.
Di ko teg ci loxoy sëriñ Ahmadou mi nekk xalifa bi.
Ndax diirub lii ba mu tàmbalee ba léegi.
Ndax diirub lii ba mu tàmbalee ba léegi.
Ba Cheikh Moustapha di taxawu lii.
Ba Cheikh Moustapha di taxawu lii.
Di ànd ak suñu kilifa sëriñ Mamour.
Di ànd ak suñu kilifa sëriñ Mamor.
Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram.
Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer.
Gis nañ ni day yokk waaye wàññiku.
Gis nañ ne day yokk waaye wàññikuwut.
Tax na ba yoon wépp topp leen ci loola.
Tax na ba yoon wépp topp leen ci loola.
Sëriñ Moustapha tam.
Sëriñ Moustapha itam.
Sëriñ Mamour meloon.
Ni sëriñ Mamor meloon.
Di Cheikh di suñu kilifa.
Di sunu kilifa.
Te matale woon lii.
Te matale woon lii.
Xam lii ñun ñu ngi woon ci gannaawam.
Nga xam ne lii ñu ngi woon ci gannaawam.
Lu itam dañuy roy ca moom.
Waxtu wu ne itam dañuy roy ca moom.
Waaye duñ ko mën a dab.
Waaye duñ ko mën a dab.
Yàlla na ko bàyyam wallu.
Waaye Yàlla na ko bàyyam wallu.
Ci ay teraanga.
Ci ay teraanga.
Ak i tawfeex.
Ak i tawféex.
Ñoom ñii itam.
Ñoom ñii itam.
Suñu moom teg leen loxo.
Di sëriñ Ahmadou ak sëriñ Moustapha, suñu borom teg leen loxo.
Ndax ñu neex a àndal lañu.
Ak seeni rakk, ndax ñu neex a àndal lañu.
Seen waajur yi meloon.
Na seen waajur yi meloon.
Buñ dikkee.
Bi ngeen dikkee.
Daanaka lépp dañu ko yanu.
Lépp da ngeen ñu ko yenoon.
Kon kàddu yi dañu woon na gën a bari sax.
Kaddu yi dañ ne woon dana gën a bari sax.
Waaye nag waxtaankat yi itam.
Waaye itam waxtaankat yi itam.
Tàmbalee sëñ Mamoor.
Tàmbalee ci sëñ Mamor.
Seexu naa ñoom.
Ak sëñ Cheikhouna ñoom.
Ba ci li ne ci këyit bi yëpp nga xam ne ñoo noonu lay tegaloo ba
Ba ci ñi ko nar a tàmbalee ci bis bu njëkk bi ba ci bis bu mujj ba. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal mucc ak tawféex. Ba li ñu yéene ci liggéey bi ci biir koor gi, suñ borom defal leen ci lu kawe njort. Sëriñ bi itam mi ngi wax ne
yóbbaale itam ak yóbbaale ci wàllu njàngum alxuraan mi.
Nañu yóbbaale itam ci njàngum alxuraan mi. Ndax koor gi Mooy weeru alxuraan.
mooy weeru alxuraan. Naka jekk.
Naka jekk.
Daaray kaamil daa am.
Daaray kaamil da daan am.
Waaye dañoo bëgg nag.
Waaye dañoo bëgg nag.
Ci weeru koor gi.
Ci weeru koor gi.
Sëñ bi nee na ñu gën cee yëngu ci wàcce kaamil.
Ñu gën cee farlu ci wàcce ay kaamil.
Ñaan ci yi xew yëpp.
Te ñaan ci xew yëpp. Suñ borom def ci jàmm. Def fi tawféex.
Def fi ak jàppandal.
Def fi ak jàppandal.
Def juboo.
Defuk juboo.
Ci mbooloo mi.
Ci mbooloo mi.
Ak ci xeet yëpp daal.
Ak ci xeet bi yëpp.
Ñi dul Sénégal ñi ak ñi bitim réew ñëpp rek.
Ñi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp.
Fii kat day ñaan day barab boo xam ne.
Ndax fii kat day barab boo xam ne.
Su fi delloo ñaan.
Dee su fi delloo ñaan.
Waaw, kon nag saa yu nekk rek.
Kon nag saa yu nekk rek.
Waxtaan wi tàmbali.
Balaa waxtaan wi tàmbali.
Mën ci wàcce ci kaamil.
Lu ñu mën ci wàccee kaamil rek.
Ñu def ko.
Ñu def ko.
Waxtaan bi door a tàmbali.
Waxtaan wi door a tàmbali.
Yéen ñii waa Muxaddamatul Xidma nag.
Ñun ñii di waa Muxaddamatul Xidma nag.
Dañuy sàkku ci yéen.
Dañuy sàkku ci nun.
Ngeen ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Suñu borom dëgëral taxawaayam.
Suñu borom dëgëral taxawaayam. Wéral ko.
Musal ko bu baax a baax.
Musal ko bu baax a baax.
Ndax kat lépp lu sëriñ bi bëgg.
Ndax kat lépp lu sëriñ bi bëgg.
Loolee ma ngi cay soññee bu baax a baax.
Loolee ma ngi cay soññee bu baax a baax.
Lu ci nekk.
Lu ci ne.
Bu yónni woon ndaw tam.
Bu yónni woon ndaw itam.
Mu doy sëkk.
Mu doy sëkk.
Waaye lenn lépp loo gis mu cay dox.
Waaye lépp loo gis mu di ci dox.
Boppam a ko ci doy.
Boppam a ko ca doy.
Lépp bëgg Sëriñ Tuubaa la.
Te lépp bëgg Sëriñ Tuubaa rek.
Ñaanal ak man.
Kon nag nañ ko ñaanal ak man ak tawféex.
Mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ ci bis bi.
Mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ ci bés bi.
Kër yëpp a teew fii.
Kër yëpp a fi teew.
Bu ma limee ñi ma lim.
Kon nag su ma limee ñi ma lim rek.
Boo dee lim daanaka doo mën a àggal moo tax.
Boo dee lim day def ne boo dee lim doo mën a àggal moo tax.
Xam ne daal yoon yëpp fi nekk.
Waaye nañu xam ne yoon wépp fi ne.
Kenn ku ne sa njaboot a ngi fi.
Kenn ku ne sa njaboot a ngi fi.
Te lii nag mooy lislaam.
Te lii nag mooy lislaam.
Mooy yoonu murit.
Lii mooy yoonu murit.
Yàlla nañ ko teewee déwén yu bare bare.
Yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari.
Mbusoobe yi. Te mbusoobe yi.
Te mbusoobe yi.
Suñu borom jox leen li ngeen a yittewoo.
Suñu borom jox ñu li ngeen a yittewoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Amiin.
Ci ñaan yi jërëjëf, barakallahu fiika. Yàlla nañu ko yàgg teewee te sunu borom yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér. Kon mbokk yi ñu fàttali leen ne incha allah waxtaan yi day woy suba ak jàmm incha allah ñu ngi war a waxtaanee àq ak warteef yi nga xam ne moo war citoyen bi ci ab réewam. Sëriñ Fadilu Bousso Hassan moo koy def. Ñu fàttali mbokk yi tamit ñi nga xam ne ñooy teew fii ak ñi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, képp ku am laajub diine boo war a yónnee mën nga ko yónnee ci 77 678 57 66 wala nga yónnee ko ci 77 585 17 55. Boo ko ci yónnee dañu la tontu ci laaj yi bépp boo fi yónnee. Ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.